Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen jàmm. Gannaaw 48 heures yoo xamante ne moom nii di Aïssata Tall Sall jëlee na décision tëj mbooleem consulat yi nga xamante ne mi ngi ci àdduna bi tey wuyoo ci turu Sénégal. Moom Aïssata Tall Sall tey ji la xëyaat bindaat beneen ndigal jëm ci ne tijjiwaat lépp loo xamante ne jëm na ci ay consulat yoo xamante ne mi ci réew yëpp yi nga xamante ne ñu ngi doon correspond ak réewum Sénégal. La waral na nag tëj gi moo di ngir moytu woon lu jëm ci ay tension, ndaxte gisasan na tension yoo xamante ne commencé woon na ci yenn te ci ay gox fu ci mel ni fële ca France, ca Italie ak fële ca États-Unis. Yooyu barab yooyu yëpp nit ñi dafa dugg di caxat caxate li nga xamante ne moo di consulat yi ak di jéem a dóor lii di consul yi. Loolee waral lan mu tëj li nga xamante ne moo di wàllum consulat yi. Waaye daal gannaaw ba mu ci xalaataate ak it ni mu gisee apaisement bi commencé di amaat, ca la jëlaat décision ci tijjik mboolem lépp lu jëm ci ay consulat yoo xamante ne mi ngi ci àdduna bi tey muy ruyoo ci turu Sénégal. Bu boobaa ñu mën koo ubbiwaat ci jàmm, ndax comme ak dal ñëwaat na. Waaye daal lu jëm ci xeex yooyu nga xam ne mi ngi doon wéy jamono ji nag, mel na ni tension yi day mel ni day gën a wéyaat, ndaxte ki nga xamante ne moo di Adji Sarr, gannaaw ba nga xamante ne concerté waat na ki nga xamante ne moo di ab avocat di kii di maître El Hadji Diouf, jëlaat na décision. Moom maître El Hadji Diouf dugal na démb li nga xamante ne moo di ab dossier recours ngir li nga xamante ne moo di ca cour d'appel, ngir defaat appel ci li nga xamante ne moo di jugement bi nga xamante ne def nañ ko, ndax ñoom nee na lan leen ci dàmp nekk na lu néew, mu di 20 millions yooyu nga xamante ne dàmpoon nañ ko ci ko ki nga xamante ne moo di Adji Sarr. Day mel daa néew ba moom mii di maître El Hadji Diouf déposé waat na li nga xamante ne moo di ab recours ngir ñu jugé waat lii di mbir mi. Coow la ca am nag moo di ni ñu bëri dañ ni ndax dañuy jugé waat kii di Ousmane Sonko, am ñu ni tamit li nga xam ne moo di koppar yi doon dàmpe ki nga xam ne moo di Adji Sarr rek la yëf yi di concerné. Waaye daal la am ba des moo di ni jamono ji moom moomee di Adji Sarr injecté waat na li nga xam ne moo di ab appel ngir li nga xam ne moo di jugement ma diggante bi ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Naka noonu ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye moom itam déposé woon na li nga xam ne moo di ab recours. Ña ko def moo di ay avocat ma ci njiitul kii di maître Moussa Sarr. Moom maître Moussa Sarr nag xamle woon na ca boobee mu doon déposé ca la ne woon ne li nga xam ne moo di ñoom seen appel bi ñuy def concerné wul kii di Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko du avocat, du ñoom nekkanuñ ay avocat, te it moom par contumace lañ ko jugé woon, te moo tax it moom ay appel ak yëf yooyu yëpp du ko mën a def. Kenn daal moo ci mën a def appel ngir mu concerné ñoom ñëpp, moo di ki nga xam ne moo di procureur de la République. Loolee nag moo di jamono ji la xew, moo di ki nga xam ne moo di ay Ndeye Khady Ndiaye, ki nga xam ne moo di Adji Sarr, ñoom ñëpp ku ci nekk déposé nga li nga xam ne moo di ab recours ngir yëf yooyu daal di man di gën a leer. Li nga xam ne moo di nag tension yi ak dal mi ngi commencé di amaat ci réew mu Sénégal, rawatina fii ci xolu dëkk bi di Ndakaaru, ci ni barab yu bëri bëri li nga xam ne moo di ay manifestation yi ci aju dalandi na. Waaye ñi nga xam ne ñoo di waa F24, gannaaw ban waajale ne ngir ne dañuy def ab manifestation ci àjjuma ji, ki nga xam ne moo di procureur moo ni leen wan adada du fi amee, waral ñoom ñu defaat conférence ci ni kat ñoom li nga xam ne moo di conférence moo di seen manifestation boobu pacifique boobu, nee na lii nga xam ne moo di samedi ci lañ koy fas yéene def, war koo jaarale li nga xam ne moo di ci VDN bi, dégagement boobu ngir mën a def li nga xam ne moo di seenu.